Maaleykum mbokk internet du ñuy seetaan ba léegi rek, ñu ngi ñëw fii nga xam ne mooy Tivaouane, ziar bi nga xam ne ginnaaw taalibe yi nga xam ne namoon nañu ko lool. Tey nga xam ne taalibe boo fëgg xolam rek mbégte nga ciy fekk. Ñu toog nag sëñ Abdou Dia borom kurus gi, moom itamit mu nekk taalibe boo xam ne ku nekk xam na ko Tivaouane, mu am taxawaay yu rafet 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 ci li nga xam ne mooy Tivaouane. Ñu fekk ko nag kanamam belli, ndax xam naa ne namm gu mu namoon li nga xam ne mooy ziar bi. Ñu toog 2 at amul, xam naa ñëw daal di ñëw këram daal di ko fi fekk pour ziar ko, mu daal di ñuy wax mbégteem ci yooyu. Am na solo, yal na Yàlla sama borom daal di lay def mag moo xam ne mag mu am ñam la, comme ni koy mag ñi di ñaanee, barke Seydina Muhammad. Mais ban mbégte nga am ginnaaw bi nga xamante ne ziar bi gëjoon naa am, ñu daal di koy taxawal, ñëpp daal di ñëw bég, ban mbégte nga am?
Foo ko takk fu nekk rek weesu na fa. Parce que nga toog lu mat 2 at woote woo wala gisoo mbooloo mu mel nii, nga xëy un bon jour Yàlla tàggatal la njaboot gu mel nii, indil la ko. Ñuy sant nag ak di ziar ak di nuyu, waroon cee jiital sax suñu kilifa Serigne Mbaye Sy Mansour, muy xalifa bi. Ñu ngi koy nuyu, di ko delloo njukkal bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfiix ak gudd fan, di ko ñaanal yan bi Yàlla na oyof ci kawam bu baax, macha Allah, comme ni ko mag ñi waxee, ndaxte lépp lu mu war a taxawee rek taxawee na ko, lépp lu mu war a doxal doxal na ko. Parce que dañuy wax ne rek ñun toujours rek ay taalibe lañ, te kenn du jiitu kii, kenn du ko jiitu ci mbaram. Waaw, paaka kenn du ko jiitu ci mbaram. Kon ñun ñu nekk ay taalibe rek, fas yéene topp ci ginnaaw, am contentement nag bu baax a baax a baax, parce que lii rek mbégte la, lii rek fierté la. Parce que nga woote nit ñi wuyu si la rek dafa neex. Ci suba ba léegi da nga gis kenn ku nekk ku dëkk Tivaouane, ku nekk mu ngi ut fu muy taxaw di séntu ay gan. Macha Allah rabbi, affaire bi dañ ko jàpp ni comme si que dañuy gàmm.
Waaw, ñu bëri dañu jàpp ni moom de moom mbooloo mi ñu ci gis tey moom comme gàmm.
Mbooloo mi man sax daf maa yéem, man mi nga xam si ne maa dëkk Tivaouane. Démb bi ñu demee ba Carrefour, am na benn heure boo xam si dañoo tëj, dañoo baare foofu, ndax kenn mënatu la jàll. Ñun ñi dëkk Tivaouane sax dañoo doon am, amuñu woon accès sax pour mën dem ci biir marché bi wala ci biir jumaa ji. Tamit loolu ñu ci am fierté ak contentement bu baax a baax a baax, macha Allah rabbi.
Taalibe Tijaan koo gis tey xol bi féex, xol bi bég. Tey lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci tey lu mel ni nga xam ne mbas la bu fi Yàlla indi woon, di ñaan Yàlla rek?
Bàqee ja la nekk.
Ah, sët de mooy doon maam.
Te ñun ay sëtam lañ. Ay sëtam lañ, moo tax Ah, am na lu nekk si ñun de, am na lu nekk si ñun, macha Allah.
yaa ngi ci yéen. Yéen a ko dégg de, këll ji nañu ko dem seeti bopp.
Waaw, këll am na solo de.
Dem sangu ji.
Ah, ponkali xam nañ ko de.
Ah, gars yi ñëpp Waaw, sëñ bi mbaa jafe woon nag, ndax yu mel noonu ki boo ko amee mbaa naqari woon, ñëfe naqari woon a jot.
ponkali xam nañ ko de. Déedéet, ñun moom Yàlla dogal na ni ñun jafewuñ. Waaw, jafewuñ wax dëgg Yàlla, parce que dañoo modeste, dañoo oyofal suñu lépp. Képp ku ñu soxla ci barke Alxuraanu Karim dañuy jot. Képp ñu seet si tamit dañ lay yéwénal ba nga mën ñoo gis. Disponible nañ daal ci côté yëpp.
Wàllum ñaan gi ngay ñaan, da ngay seet nan nga naka ngay jëflanteeg sa client yi la Yàlla boole?
Ah, ni may jëflanteeg ñoom mooy képp koo xam ne si nii woo nga ma ba jot ma, nga soxla ma ñaanal.
Da ngay seet.
Xoolal la ban façon ñaan laa la war a defar, ma doon laa ñaan, parce que man du ma tëb.
Seet ngay seet.
Dama lay seetal ci kurus.
Ci kurus ngay seetee.
Dama lay seetal ci kurus, dama lay seetal ci téere, te mën naa laa listixaaral.
À distance.
Parce que à distance, man damay seet à distance. Te li ci gën a doy waar mooy da ngay nekk ba Italie wala nga nekk France, nga am bopp buy métti wala nga am bëñ buy métti, nga woo ma téléphone, ma mocc la ko mu sedd guy. Barke Cheikh Tidiane.
Nga mocc ko ci téléphone bi.
Lu leer nañ laa la wax. Am na ñoo xam ne si nekk nañ ba Am na ñoo xam ne si ni Bu la neexee.
Damaa gaaw ci appel. damaa gaaw ci appel. Man preuve rek, ci preuve laay dox.
Bu la neexee nga def ko, ragaluñ loolu. Ndax am na jamono yële passé, am na benn mbokk mu nekk Italie, ñu ngi am xew-xew, benn ngénte. Ki waroon a gérer xew bi yëpp dafa amee bëñ buy métti, ñu jaaxle trop. Parce que salaatul faatiha laa la wax. Ñu woo ma téléphone, sama benn mag bu nekk foofu noonu woo ma téléphone ni ma: ah, xew bi kat lii moo ko nar a yàq, ndax ki ko jiite bëñ bi day métti. Ma ne ko jox ma ko téléphone, ma moccal ko léegi mu sedd. Mun ma loo may tegtal, ndax suñu famille ñëpp ay sëriñ lañ. Suñu famille ñëpp ay sëriñ lañ, mag ak ndaw.
Loolu ñëpp ay sëriñ lañ.
Ñëpp ay sëriñ, parce que ñun famille sëriñ la. Dañoo doon xam-xam, jàngaat xam-xam.
Jàngaat xam-xam.
Sama mag bi ni ma, ma ne ko da nga may jox téléphone rek ma moccal la ko mu sedd léegi mu gérer seen xew. Barke salaatul fatiha, téléphone la ma jox, ma woo, mu woo ma téléphone, ma ne ko jëlal sa loxo nga teg ko sa bëñ bii métti. Dans bi 10 minutes mun ma moo gérer xew ba. Lépp mu sedd guy ci barke alxuraan ko, ndax nag lépp nag ci alxuraan la, ci alxuraan nekk. Maa faradnaa fii kitaab min shay.
Lu mënul amul.
Waaw, lépp ci alxuraan, alxuraanul karim lañ koy teg. Waaw, mu ngi noonu. Lépp képp koo xam ne si nii ak foo mënti nekk, loolu maa leen ko wax, fépp ngi nit mënti nekk, nga am bopp bi métti wala nga am bëñ mi métti, moo xam biir la, woo ma téléphone.
Ñu jokkoo, insha Allahu rabbi, nga woo ma téléphone, ma moccal la ko mu sedd.
Gars yi dañoo ragal léegi sëriñ yi, ndax gars yi dañu naan coupe du monde dina ñëw, coupe d'Afrique dina ñëw, dara ñëwul, ñi naan dina moo tax léegi daal gars yi xaw a ragal. Mbaa bokku ci ñooñu?
Non, man moom lu ma leerul du ma ko wax, te lu ma amul ndigal it du ma ko wax. Man nee naa ba tàyyi du ma wax ci làmb diw mooy daan, wala du ma wax ci football ni kii mooy gagné. En tout cas képp koo xam ne si ni dafay bëre wala muy football, Sénégal am match, man dinaa toog sama ruq ma ñaanal ko ci sama kurus. Mais du ma toog ci télé mukk ni diw mooy daan combat bi, parce que nit ku préparé ay combat am ay at wala ay weer, ñëw nga xëy taxaw ni kii mooy def, da nga koy découragé. Loo man loolu du ma ko def, loolu tas yaakaar la, te loolu du ma ko def. Même bu fekk match Sénégal bi am na benn télé bu ma invité, bi ñu waxee dama leen nañ leen ñaanal Sénégal mu gagné. Joxe naa ay dog, dugal ko ci TikTok bi. Ñu ko doon def, Yàlla dimbali ñu may ñu ndam. Mais nag du ma toog ni Sénégal day indi ko wala du indi ko, mais damay ñaanal Sénégal fu mu amee, fu muy footballee, ma koy ñaanal ndam.
Macha Allah.
Ma koy ñaanal ndam.
Am na solo, kàddu yi rafet na, am na solo, ndax bu ñu ñëwee fekk ko fi nga xam ne mooy Tivaouane, mu nekk taalibe Tijaan, di nekk di taalibe boo xam ne dafa am solo lool ci taxawaayam fi nga xam ne mooy Tivaouane. Bu ñëwee tamit foog ñu waxtaan ak moom ci li nga xam ne ci lay yëngu, muy wàllu ñaan, ndax Yàlla sama borom moo ne soxla yi bu ngeen ñaanee rek ma faj ko, ma faj ko, ndax jàngoro boo ko siiwalu du faju. Donc ñaan gi ngay ñaan, Yàlla na la ci Yàlla sama borom jubóoleeg ñi ngay ñaanal.
Allahumma amiin.
Ndax ab jaam bu ñëwee jógee këram di ñaan si rek mooy yaakaar la am. Yàlla na Yàlla sama borom mottali yaakaar ji. Looy tàggatoo mbokk?
Allahumma amiin. Waaw, di tàggatoo ak ñëpp rek, di leen ñaanal jàmm, di ñaan jàmm Yàlla na ko Yàlla wàcc ci Sénégal, rawatina Tivaouane. Yàlla na fi Yàlla def jàmm ba ziar bi ñuy ñëw fii, Yàlla defalaat képp koo xam ne si ñëw na si jàmm, Yàlla defalaat na nga delluwaat ci jàmm ba doo am benn ndog-ndog. Te tamit heure boo fi jógee tamit, Yàlla na nga yëg ak yokkute gu rëy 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 rëy, Yàlla na nga ko yëg. Yéen ñi tamit dama leen di ñaanal bu baax a baax a baax, macha Allah, seen disponibilité ngeen ñëw teew fii tamit ak borom bàqee ja, borom kurus gi. Dama leen ñaanal télé bi gën a jëm ci kanam, mu nekk ay télé télé télé, fépp fu ñuy dégg télé rek, Yàlla na fa seen télé, Yàlla na ko sut. Loolu da leen koy ñaanal bu baax a baax ci barke Cheikh Tidiane. Loolu moom da leen koy ñaanal, macha Allah rabbi. Te incha Allah rabbi tamit maa leen ko wax, dinaa ci def sama participation ci kàttanu Yàlla.
Seen télé la de.
Dinaa leen, ah, maay borom kurus gi de.
Borom kurus gi moom da ngeen war a ñaanal.
Maay borom kurus gi de.
Ah, macha Allah.
Incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla di ngeen am war a faxnaahu makaanan aliyan.
Incha Allah.
Yëkkati ko, incha Allah rabbi, di nga am ci barke Cheikh Tidiane.
Jërëjëf, ñi ngi koy kontaane, di am mbégte bu baax a baax. Xam naa dinañ ko xaar Thiès, ndax moom waa Thiès la. Képp ku ko soxla rek, boo ko wooyee, incha Allah di nga ko jot. Numéro bi xam naa dinañ ko def ci suuf ba écran bi, mi ngi noonu. Xam naa ne dinañ moom danañ dajeek moom Thiès, incha Allah.
Incha Allah rabbi.